Am na ci góor yoo xam ne dañoo sonal jigéen, ndax jigéen nekk ak yow ci kër gi, mooy liggéey indi xaalis, moom mooy fayal xale yi école, mooy fay ndox mi, mooy fay courant bi, mooy indi lekk gi ak dund gi, mooy yóbbu xale yi ñu jàngi, mooy lijjanti lépp lu nekk ci kër gi. Ku góor ki du def dara. Moom bu xëyee toog na yor téléphone am, fu ataaye taale mu naan. Ku góor, ku jigéen ki daal mooy lijjanti lépp lu nekk ci kër gi. Ku jigéen ki mooy fóot yére ku góor ki, mooy fobeere kër gi, mooy def lépp ci kër gi, mooy togg, mooy yàq. Te ku góor ki xamul ne du yombul, dafa metti loolu. Guddi gi bu ñëwee nga bëgg a yéeg ci kaw jigéen, ku jigéen ki def 1 heure, 2 heures, 3 heures, 4 heures. Mais ku jigéen ki bu ne sonn na rek, mu tàmbalee wax ne ku jigéen ki àndul ak yar, respecté wu ko, joxu ko cër. Te xamuñu ne mu ngeek mettit. Waaye lépp looy def, ku jigéen ki mu ngi ànd ak sutura, sutura la lépp. Nit ñi xamuñu li xew ci kër gi, xamuñu dara. Te xamoo ne loolu lu metti la. Guddi gi bu jotee nga fanaan ak moom bu bët set, mu xëy war a liggéeyaat, war a toppatoo xale yi, yóbbu leen ñu jàngi. Léegi bu yeggee ci liggéeyukaayam tàmbale di nelaw. Da ngeen na war a xalaat góor ñi. Jigéen buy def loolu ci yow, bëgg na la ba fu mbëggeel di yem. Looloo tax ñoom ñiy découragé. Waxuma ne ku jigéen ki dala war a tere boppam, waxuma ko. Mais yow ku góor ki war nga koo dimbali yeneen ci kër gi. Yow liggéeyoo, sa jabar mooy liggéey di indi ci kër gi. Yeneen liggéey yi ci biir kër gi war nga ko cee jàppale, nga ànd ak yërmande tuuti. Mais yow loolu yépp sa yoon newu ci, da ngay bàyyi lépp ci loxoom, mooy liggéey, mooy daw. Sa lekk gi du manqué heure bu ne, sa heure boo war a lekk dina daw taajala sa lekk. Sa heure ci lekk bu jotee day daw ci yow. Li ngay xalaat mooy lan? Jël xaalisam bu muy liggéey nga dem wut ci beneen soxna. Loolu yëfi dëmm la. Loolu du yoon de. Xam ngeen ne ci jamono jii loolu yomb la gis. Jigéen bu la nangul yooyu di la defal lépp, respecté ko, nga jox ko cër. Te yéen góor ñi, dinaa leen wax li tax ngeen bu ngeen yéegee ci jigéen ngeen di def 4 heures de temps. C'est parce que bu ngeen yéegee ci soxna soosu, day nekk day fekk seen bopp mu ngi ci beneen jigéen. Comme seeni soxna intéressé wu leen, looloo tax ngeen def ci seen bopp ni da ngeen tëdd ak beneen jigéen pour ngeen mën a daanu. Heure bi la sa soxna di jox boppam, heure boobu mën nga nekk ak sa soxna bi, mais sa bopp mu ngi ci beneen jigéen. Yaa ngi ci sa xel mi, mu ngi ci mami wala mu ngi ci Astu wala Awa. Sa soxna si mu ngi foone yaa ngi tëdd ak moom. Yaa ngi tëdd ak moom de, dëgg la, mais sa xel mi yaa ngi tëdd ak beneen xale bu jigéen. Looloo tax ngeen def 1 heure, 2 heures, du ngeen daanu. Yenn saa itam jigéen ñi ñoom ñoo koy def, parce que sa jëkkër ñëw na soxla la, nga ñëw tëdd mel ni yére yu ñu jóg ci kaw lal. Sa jëkkër tàmbale di xalaat jigéen ñi muy gis ci biti, comme ça mu mën a daanu ak ñooñu. Mais ñi may waxal mooy góor ñi nga xamante seen jabar yi dañuy daw guddeeg bëccëg. Mais ñi may waxal mooy góor ñi nga xam ne seen jigéen dañuy daw guddeeg bëccëg, journée bi yépp. Bu ñu ñëwee guddi gi duñ leen may jàmm, duñ leen may salaam. Day fekk ku jigéen ki sonn na, yaram bàyyeeku na, gisul dara lu dul tëdd noppalu. Te bu ne sonn na, ku góor ki bu mu xalaat ne da koo bañ wala bëggu ko teg bët, day fekk sonn na, mënutul. Boo bëggee sa soxna am sa temps, danga ko war a dimbali, jàppale ko ci yeneen yi. Dimbali sa soxna du la rey, du reye de,